Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Voilà, Ousmane Ndiaye, tey nag nga ñëwoon rek am leen loo xam ne bëgg nga ko dénoncer, muy sa arrestation bi nga xam ne dund nga ko ci mois de mars. Naka la demee?
Ok soxna si, maa ngi lay nuyu et puis di la sant, di la gërëm. Et puis maa ngi nuyu Sa Ndiogou et puis ak équipe bi fii liggéey yëpp. Man chaque fois dama leen di suivre. Chaque fois damay am connexion sama téléphone di leen suivre quoi. Léegi dama demoon Almadi ak sam benn xarit ci weeru koor gi.
Ci weeru koor gi.
Fekk moom dafa jógee woon Amérique. Après bi mu ñëwee, léegi moom fi mu dëkkee ak TFM fi mu nekk même koñ bi la. Léegi ci leen génn, après ñuy dem di wuti lu ñu lekk. Léegi bi ñu demee ñu wuti lu ñu lekk, xam nga moom dafa mën tooñ. Après mu ne ma: "Non Ousmane, sa gaa yaa ngi fii de, sa gaa yaa ngi nii de." Après gardien bi nekk foofu. Léegi gardien bi mu nekkee foofu ñun.
Gardien ban?
Benn gardien bi moo toog ci buntu bi noonu.
Buntu Ok.
ci buntu TFM bi. Léegi après ñuy romb noonu quoi, après ñuy tooñante quoi. Léegi bi ñuy tooñante léegi, ñun ñu taxaw rek. Après bi ñu taxawee, man dama jékki-jékki rek gis benn pick-up.
Yéen a doon tooñ gardien bi.
Gardien bi nekk ci buntu.
Loolu doon ko wax.
Léegi dañ ne ko: "Ana Badara?"
Badara Gajaga.
"Ana Badara Gadiaga?" Loolu lañ ko: "Ana Badara Gadiaga?" Après ñu toog noonu.
Da ngeen doon tooñ, laaj ko ko.
Waaw, dañoo romb rek, après ñu laaj ko quoi. Fekk moom Amérique la jógee. Léegi ñu taxaw noonu di waxtaan rek, ñu jékki-jékki rek gis benn pick-up ñëw. Léegi pick-up bi mu ñëwee, après mu am ñetti ponkal. Léegi bi mu amee ñetti ponkal, léegi ponkal yi ci boppam, man fekk man maa ngi sama carte d'identité, ma ne na leen: "Man maa ngi sama carte d'identité, sama carte d'identité mu ngi nii. Ñun lu bon taxuñu jóg, Badara Gadiaga taxuñu jóg, amuñu soxla ci benn Badara Gadiaga. Mais lan moo tax ngeen ñëw di ñu def comme ça lii?" Léegi nag ci leen ñu yóbbu Wakaam, téye ñu foofu.
Mais lan moo tax loolu yëpp?
Mais parce que ñoom dañu yaakaar ne ñun Badara la ñuy recherché.
Ci weeru koor
Ci weeru koor gi, ci weeru koor gi.
Lan ngeen joteeg Badara?
Non, ñun amuñu benn soxla ci Badara.
Maanaam lan moo waral ñoom ñu mën a xalaat ne Badara moo leen fa?
Parce que dañu taxaw foofu, après ñuy toog ñuy waxtaan. Mais xam nga, boo nekkul ci ak njub, da ngay yaakaar ne lu jóg lu nekk ci yow la jëm si. Loolu la. Mais man Yàlla def na man patriote la. Man Ousmane fépp fu mu nekk, fu nekk dem naa fa. Ousmane jaral nañu sunu bakkan. Mais li xew nii, ñu toog nii di saaga nii, di def lu n'importe quoi, non soxna si, loolu mënul woy quoi.
Léegi li nga expliqué ci weeru koor gi la.
Ci weeru koor gi passé la, ci weeru koor gi passé la.
Amadou Ba demoon na foofu la ca jàkkaarloo.
Oui.
Loolu tamit juróon na fi coow.
Oui.
Ginnaaw émission bi la wala avant émission boobu?
Non, loolu après émission bi la. Après émission bi la dem lan demoon foofu. Man ak sam benn xarit. Mais automatiquement ñoom dañu yaakaar ne ñun dañu ñëw pour attaquer TFM. Te ñun TFM taxuñu jóg. Même waa ji ñu téye sax, man wax naa ko ko, nee naa ko ñun TFM taxuñu jóg, man sama carte d'identité ngi nii.
Léegi bañ leen jàppee, lan lañ leen wax bañ leen jëlee dugal leen ci oto bi?
Non, dañu dugal yóbbu ci oto bi. Léegi ñoom.
Waxuñu ak yéen?
Non, après ñoom seen biir, ñoom trois personnes yooyu, après ñoom ñi ngi wax naan buñ demee nañ leen chargé, nañ leen chargé. Ñoom kii garde corps yi ñu ne nan buñ demee nan leen chargé.
Gis ngeen seen ay kanam wala?
Non, man gis naa leen, gis naa leen. Après ñu nekk ay ponkal. Ma ne leen: "Yéen da ngeen ñuy chargé." Ma ne leen: "Yéen li ngeen di def baaxul, yéen nekku leen ci njub, yéen du moins waru leen a wax ne buñ demee nan chargé ñi. Non, c'est pas ça. Non soxna si, ñii ñoo leen fal. Bu ñu ragal, bu ñu tiit, fépp fu nekk ñu ngi seen ginnaaw. Ku nekk ci njub ak ku nekk ci leneen mënuñu bokk.
Mënuñu bokk.
Nañ jël seeni matuwaay ci réew mi."
Ok.
Man loolu laa bëgg ñu def ko quoi, franchement. Parce que Waaw.
Léegi. Léegi jël nañ leen, dugal nañ leen fi oto bi.
Oui.
Dégg ngeen ñoom ñuy wax seen biir ne buñ yeggee nañ leen chargé.
Oui.
Ba ngeen yeggee, naka la demee?
Non, biñ yeggee Wakaam lañ ñuy yóbbu.
Fan lañ leen yóbbu exact? Wakaam?
Wakaam lañ ñu yóbbu. Après bi ñu demee, ñu jox ñu benn waay foofu noonu, mais kooku benn takk der. Après mu laaj ñu tontu ko. Waa ji ne Lan ngeen di wut foofu?
Lan la leen laaj?
Ñu ne ko ñoo ñun dañu après dañu ñëw foofu weekend. Moom États-Unis la jóge, après ñu ñëw foofu weekend. Après ñu téye ñu foofu. Ma ne leen du yoon ngeen ñuy téye fii nii. Après man ci laa leen jox sama numéro jabar. Après ñu woo sama jabar. Neen: "Est-ce que Ousmane Ndiaye, est-ce que ça va?" Ma ne ko ñu ne leen: "Waaw, Ousmane ça va." Ñu ne: "Lu tax Ousmane di comporté woo nii comme ça?" Ma ne leen non.
Man comportement nga am?
Non, ñoom ñoo ko wax.
Ousmane ban, yow wala?
Man.
Lan ban comportement nga am ba ñuy wax?
Non, parce que dama changé seen kanam.
Ñun ñoo, ça veut dire que ñoom dañu yaakaar ne man dama wéerul. Ma ne leen ok.
Takk der yi
Waaw, voilà, ñoom loolu lañ yaakaar. Après ñu woo sama jabar, sama jabar wax leen ko, ne leen Ousmane dara jotu ko. Ousmane dara dara jotu ko. Mais soxna si nag, suñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax. Non, saaga yi nii saaga Ousmane ak wax ju ñaaw ji nii wax Ousmane.
Te loolu dinaa ci ñëw.
Loolu teguwul fenn.
Dinaa ci ñëw, mais bëgg naa tamit nga expliquer ma Wakaam, takk der bi loolu la laaj.
Takk der bi loolu la ma laaj.
Léegi dañ laa bàyyi, dañ leen a bàyyi ngeen ñibbi?
Non, téye nañ ñu fa.
Combien de jours?
Téye nañ ñu fa 2 jours. Après te leen ñu bàyyi ñu dem ñibbi.
Waxuñu la lan ngeen?
Waxuñu ñu dara.
Libération bi naka la demee?
Non, dañu jékki-jékki rek ne dem leen ñibbi. Après man ci laa dem ci, après sama copain bi ci la dem jël vol, après mu dem voyage, man ma dem ñibbi sama kër.
Te loolu tamit yéen amoo tamit leneen loo xam ne defaat ngeen ko?
Non, defuñu dara.
Ay poursuite judiciaire tamit amoo?
Non. Defuñu dara.
Porté woo leen plainte?
Non, defuñu dara. Porté wuñ plainte, defuñu dara.
Da ngeen a toog jàpp seen Léegi lan moo tax nga bëgg a bàyyi ba tey après nga ñëw dénoncer lii?
Non, parce que dama xam ne saaga yi mënul woy.
Yenn saaga.
Saaga yi ñuy wax Ousmane mënul woy. Ba pare ñoom liñ yaakaar ne loolu la patriote yi di def. Patriote bi meluñu noonu. Ñun Ousmane jaral nañu sunu bakkan. Soxna si, boo waxee dëgg, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax. Ñun dañoo bëgg suñu réew mi. Mais am na ñoo xam ne bëgguñu réew mi. Mais loolu fépp la am. Mais Sénégal dañu war a passé fii. Xam nga man mënoon naa nekk ci yeneen yitte.
Dëgg la.
Mais bàyyi sama yitte ma ñëw fii, ñëw toog di am lu may wax.
Mais tey boo déggee, parce que Badara gis nañ ko vendredi passé mook Amadou Ba, encore une fois ñu nemmeeku ay échange am ci ba Badara dugg ci mbirum Sweet Beauté, am kàddu yu nga xam ne yëkkati na ko fa. Loolu tamit soo ko déggee en tant que patriote, parce que maa ngi la dégg sànq nga ne saaga yi dafa war a jeex.
Non, Badara mer ngemb la.
Mer ngemb maanaam?
Ça veut dire que Lat Diop xaritam la.
Lat Diop, waa.
Chaque fois daf koy wax ak ñeneen ak ñeneen. Badara ci vengeance la nekk.
Vengeance ku ñuy venger wu?
Oui. Ousmane lay vengeance te Ousmane du moroomam.
Lan moo tax nga ne Badara dafay venger wu?
Si, Badara dafay venger wu.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que mënul toog ba jógee fa te du tudd Ousmane. Du fa nekk ba jógee fa te du tudd Ousmane.
Mais Ousmane homme politique la. Ci mbirum vengeance boobu, lan nga jàpp ni moom moo waral Badara di agir?
Parce que ay robinam dafa tëj. Badara ay robinam dafa tëj.
Robinam dafa tëj.
Waaw, képp ku bañ Ousmane ku nekk sa robinet dafa tëj. Maanaam la nga daan am toog muy dox, la nga daan am amatoo ko. Loolu moo leen metti te loolu mënuñu ci dara. Ku nekk ci dëgg ak ku nekk ci ay caaxaan, loolu mënul nekk. Ousmane ñun ñoo ko voteel, mais Ousmane bu waxoon keneen ku dul Jomaay, dañuy fal Jomaay.
Kon Ousmane dafa këpp seen yalwaan nga bëgg a wax?
Si, Ousmane dafa këpp seen yalwaan. Te man bëgg, man sama wàllu bopp bëgg naa, man sama wàllu bopp bëgg naa Waly Diouf Bodiang.
Waly Diouf.
Ñu def ko ministre.
Ministre la.
Ministre de l'intérieur.
Lu tax loolu? Parce que gis naa ñu bëri ci patriote di sàkku Waly Diouf Bodiang ministre de l'intérieur.
Non, Non, kon ba léegi lii réglé wu na.
Ko da ngeen bëgg jàpp yi daal.
Non, Non, nan def Waly ministre de l'intérieur.
Mais lan moo tax yéen ñëpp ngeen bëgg a choisir Waly?
Non, parce que Waly du nitu caaxaan.
Mais ki fi nekk tamit macha Allah de.
Non. Non, ki fi nekk baax na et puis nañu teg Waly daal. Waly moo gën a xeere. Ñun ko xeere la ñuy wër.
Yéen ko Yéen rupture bi kon daf mel ni arrangé wu leen.
Non. Bëgg nañ rupture, mais ñii da ngay day am fooy jaar ak ñoom ba pare ngay soog a def rupture, yaay booy.
Rupture.
Si.
Mais Badara, parce que après dinañ ci ñëw, mais Badara mi nga xam ne tey dañ koo convoqué, am ñu jàpp ni Badara waruñu koo convoqué ndax démb convoqué nañ Madiambal Diagne, libéré ko, tey ñu jëlaat Badara ne ko 15 heures dikkal. Lii daal jàpp am na ñoo xam ne jàpp nañ lii bu continuer dictature la fi ñuy bëgg a indi, kenn du wax sa xalaat.
Non, xam nga wax sa xalaat ak waxu reewande bokkul. Xam nga mën nga wax sa xalaat ci yar ak teggin ak ci xam-xam, mais lii ñi ñu nekkee nii du wax sa xalaat, waxu reewande la, waxu yabaate la, moom la ñuy wax. Macky Sall li mu fi def ba pare ñu wëlbatiku ñi toog di këll-këllee ñi di wax waxu reewande, sàcc sunu xaalis, rey suñuy nit, ba pare ñu wëlbatiku di ñu fontoo.
Non, loolu mënatul woy, sinon ñun dañuy fajal suñu bopp.
Non, doo leen fa yegg.
Non, si dëgg la, yaay booy soxna si.
Doo leen fa yegg.
Kon dañuy fajal suñu bopp parce que instant bi nii amuñu lu ñuy perte, amuñu lu ñuy gagné. Non, man maa ngi wax ak yow nii, mais xol bu dëgër këcc laa yor instant bii nii. Parce que mënuñu def yëfu reewande ba pare toog di saaga nit ñi en tant que kilifa. Ousmane ñu koy toog di ko wax même perte quoi ci réew mi, c'est pas possible, loolu mënul nekk.
Dafa war a jeex.
Non, loolu dafa war a jeex, soxna si. Di toog di wax lu la neex, du xam-xam, du dara, lu waxu reewande. Te ñoom Ousmane mooy tax ñuy lekk, mooy tax ñuy naan, parce que Ousmane toujours ci Ousmane, toujours Ousmane. Mais man nag bëggoon naa wax benn affaire.
Waaw.
Kilifa yi nan bàyyi TFM, nan bàyyi Sen TV.
Ah.
Si.
Xanaa nekkuñ nag ci.
Non, buñ bëggee wax feneen, parce que man su ma fa gisee benn kilifa ñu koy wax n'importe quoi, Yàlla xam na ne du ma am lu ma neex, surtout ma Amadou. Pour ma lekk-lekk bu normal sax mënul nekk. Nan bàyyi TFM.
Ok.
Nan ko bàyyi tout tranquille, nan dem ci yeneen télévision yi, nan dem ci yeneen télévision yi.
Loolu daal nga gis.
Buñ bëggee def débat, nan dem ci yeneen télévision yi, ñoom ñu bàyyi foofu tout.
Mais daa mel rupture bi le président Diomaye doon wax que ne ak jubbante bi, que plat bu weex xàtt la te moom ngeen commandé, mais dafa mel ni plat bi da ngeen ko bëgg a delloo.
Non, plat bi delloo wuñ ko de. Mais plat bi mën na ni mu wax dëgg la, plat bi dina wex xat. Mais ñiy toog di wax lu ko su du noonu itam dafa war a wex xatt ci ñoom. Ñi sàcc suñ réew, suñ sàcc suñ xaalisam, dafa war a wex xatt ci ñoom. Man duma sàcc, duma fen. Damay dem liggéey, jàpp sama morso njaam. Mais ñoom ñi fi nekk nan xam ne ñoom lan dénk, liñ war a def nan ko def, buñ ci tiit, buñ ci ragal, buñ ci dellu ginnaaw.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Ma lay jaajëfal bu baax, Ousmane.
Ok soxna si, kontaan naa trop ci ñëw bi ma ñëw fii. Chaque fois dama leen di suivre. Kontaan naa ci trop trop trop, franchement kontaan naa ci.
Ñoo la gën a kontaan.
Kontaan naa ci trop, mais itam ça chaque fois man dama koy suivre ak son yi bu ak ñeneen ñi muy ak Baye Assane, mooy Baye Assane mooy jandal bi, Baye Assane moom. Mais maa ngi nuyu sam benn xarit bu dëkk Malika, Iliman, parce que gëj nañoo gisante yàgg na, ak sam benn xarit bu tudd Mamadou, gëj nañoo gisante yàgg na. Mais yooyu yëpp nekk ci liggéey bi rek moo tax. Et puis maa ngi nuyu kilifa yëpp, maa ngi nuyu kilifa Pastef yëpp. Et puis man xawma ci kenn, mësuma lekk xaalisu politicien, Yàlla xam na loolu.
Dëgg la.
Mais nan jàpp rek te bàyyi te xam ne incha Allah réew mi dina baax, dina jëm ci kanam.
Incha
Maa ngi nuyu aussi sama soxna, jour boobu itam tiitoon na trop, nelawul, deful dara. Et puis maa ngi jégalu patriote yëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Et puis nan jàpp rek te bàyyi te dina baax incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup. Ma lay jaajëfal bu baax a baax, Ousmane, di jaajëfal laay mi nekk ci caméra bi, di leen joxe daje di këlëg ak jàmm. Numéro Diomet bi nag mi ngi noonu ci ba écran bi, kon mën ngeen cee woote rek. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.